Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi sant borom bi subhaanahu wa taala, di ko bàkk, di ko kañ, di julli di salmal ci suñu yonentu Muhammad ibni Abdillah, di ñaan Yàlla mu dolli ko xéewal ak mucc, mook waa këram ak ay àndandoom ak képp ku leen topp ci rafetal ba bis penc. Gannaaw loolu, ñu ngi wéyal waxtaan wi ci ngëneelu fukki fan yi nga xam ne moom lañu borom bi subhaanahu wa taala baaxee, mu nekk ay tànneef ci kaw tànneef, ndax borom bi subhaanahu wa taala moo tànn ci at mi ñeenti weer yoo xam ne daf leen a ormal, dafa màggal seeni mbir, dafa yëkkati seeni dayo, mu tuddee leen al ashhurul xurum, weer yi nga xam ne dañ leen a ormal. Weer yooyu di weeru diggi tabaski bi nga xam ne moom lañ génn, ak weeru tabaski bi nga xam ne ci lañ nekk, ak weeru tamxarit bi ko ñeenteel di rajab. Weer yooyu nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala daf ne su ñëwee na ngeen ci moytu di tooñ seen bopp, na ngeen ci moytu di def ay bàkkaar. Waaye mu tànnaat ci biir weer yooyu nga xam ne daf leen a ormal fukki fan yi nga xam ne ñoo njëkk ci weeru tabaski, noonu nga xam ne daf ko tànnee ci biir at mi yépp, mu nekk yi gën. Moo tax dëgg la, yittey jaam bu nekk war naa nekk góorgóorlu ci lépp loo xam ne lu baax la, lépp loo xam ne ngëneel la, lépp loo xam ne jaamu borom bi subhaanahu wa taala la. Waaye yitte ji gën a rëy, wala yitte ji war a gën a rëy, mooy daw bàkkaar ak sori ko, daw lépp loo xam ne borom bi subhaanahu wa taala daf koo bañ, daw lépp loo xam ne borom bi subhaanahu wa taala daf koo gërëmut. Bokk na ci jaamu Yàlla yi nga xam ne dafa feddaliku ci fan yi, nga xam ne nit ki mën na cee fàggu lu bare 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 bari ci ay yiw, mooy jàngum alquranul karim. Alquran moom nga xam ne dafa nekk saafara ci bépp tawat, moo xam tawati xol yi wala tawati yaram yi. Mu nekk niituwaay ci ki koy jàng, nekk luy laabal xolam, nekk luy laabal ruuxam, nekk lu koy wéttali, lu koy gindi, lu koy teg ci yoonu siraatal mustaqim, waaye di nekk wéttalam ci bàmmeel saa yu génnee àdduna, doon wéttal ba gën ci moom, noonu it di doon àndandoowam ak layokaayam ba dugal ko aljana. Alquran moomu nga xam ne mooy taxa texe fii ci àdduna, waaye mooy taxa texe àllaaxira. Jàng ko nekk loo xam ne lu baree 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 bari yiw la, lu baree baree bari ngëneel la. Moo tax yow mbokkum jullit mi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala defal na la tawfiq ba nga mokkal alquranul karim, wala nga miin sax jàng ko bam jàppandi ci yow, nga mën a amal xatmu ci fukki fan yi, naga góorgóorlu ba bu ko sàgganee. Nga xam ne yiw yu baree bari moo la ci ñeyal. 6 xisib soo koy jàng ci fan bu nekk, fukki fan yi daf lay jox kaamil bi nga xatmu ko. Amaana soo ko xereñee woon sax ba 8 fan yi njëkk ci weer wi, nga ciy def 7 xisib ci fan wu nekk, kaamil bi 4 xisib moo la ciy dese, ndax di nga am 50 xisib ak 6.
Su ko defee bisu juróom-ñeenteel bi nga xam ne mooy bisu Arafa, nga xam ne ñaan daf caa feddaliku lool, nga jàng ca ñaari xisib, li des ci say waxtu nga jagleel ko ñaan. Noonu bisu fukkeel bi nga xam ne mooy bisu tabaski, nga mottali ñaari xisib yi la dese, tudd borom bi subhanahu wa taala daf caa feddaliku lool ak ay kàbbar, li des ci say waxtu nga jagleel ko loolu. Waaye yow mbokkum jullit mi nga xam ne amaana amoo ak jàppandal ci mën a xatmu kaamil bi, bul jàpp ne mukk say nganeel mën naa doon lu tuuti, waaye na nga dëgmal téere bi, na nga baril loo koy jàng, na nga baril looy wax ay xarfam, xarf yooyu nga xam ne benn boo ca wax rek borom bi subhanahu wa taala bindal la ci fanweeri yiw. Na nga xam ne benn page rek nga jàng ko ci alquran, lañ cay am ci ay yiw gën gaa tuuti dina toll ci 4500 yiw ci benn page bi rek. Ndax satr bu nekk ci kaamil bi, ligne bu nekk, bind bu nekk, gën ngaa néew fanweeri xarf ñu ngi fa, dina ko romb ba dem ci fanweeri xarf ak juróom-ñett, léeg-léeg mu dem ba 40 xarf, léeg-léeg sax mu ëpp ko. Te page bu nekk am na fukki satr su ak juróom, fukki ligne ak juróom. Soo multiplier li nga xam ne moo gën a néew ci liy nekk ci benn satr bi te mooy fanweer, ci nombre satr yi ci nekk ak seeni aaya, dina la jox 4500 xarf, 4500 wala 450 xarf. Su ko defee soo ko multiplier par 10 yi nga xam ne xarfu boo jàng danga ko ca am, mu jox la 4500 ci ay yiw. Naka boo jàngee ñaari xarf, ñaari page, ñaari safxa, naka boo jàngee benn xisib, naka boo jàngee juz te mooy ñaari xisib ci alquran, benn bis bu rekk rek mën nga caa dajale ay junne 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 yiw. Moo tax bul ne mukk mënuma yegg fa ña mokkal di yegg, wala ñi nga xam ne min nañ alquran fañ yegg mënuma faa yegg. Waaye na nga góorgóorlu xam ne sa kem talaayu sellal ak dëgmal téere bi, borom bi subhanahu wa taala dina la defal tawfiq, waaye dina la defal ay yiw ci yooyu xarfu ngay jàng, waaye dina la ci defal ak yëkkatikuy daraja, dina la ci defal ay fari bàkkaar, dina la ci defal ay tawfiq ak yombal ci say mbir yépp. Moo tax bokk na ci bunt yi nga xam ne yu mat a góorgóorlu la te yu yomba góorgóorlu la ci fan yi ñu nekk, taqal làmmiñ yi ci jàng téere borom bi subhanahu wa taala. Ku nekk dëgmalee ko nanga ko mënee sa kem kàttan. Ñu xam ne ki nga xam ne day jàng alquran te min ko lool, kooku am na ngëneel de, ndax malaaka yu tedd yi lay ànd ak ëllëg. Waaye ki nga xam ne lam ca mën bariwut, waaye mu ngay nat nati ngir sonn, ngir xam, ngir am ay tiyaabo yu baree bari, kooku Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dina am ñaari tiyaabo. Tiyaabo yi la muy jàng ci alquran ak xarfu ya ca nekk, mu cay am yiw ya nga xam ne moom la ci borom bi subhanahu wa taala dige, waaye coono ba nga xam ne mu ngi ko cay def tamit di nat nati ngir mën a xam, ngir mën a am ay tiyaabo, loolu it dañ ko cay fay. Kon ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala defal ñu tawfiq, yombalal ñu lépp loo xam ne yiw la ci fan yi, nangul ñu ko, tabarkeelal ñu ko. Hada wallahu a'lam, wa salli allahumma ala abdika wa rasulika wa nabiyika Muhammadin wa sallim.